أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey ñëw tey suñu 50eelu bind ci fii téere Laxdari. Ñu ngi tolloon fi ci ngëneeli julli yi, fi borom téere bi di waxee ni: wa fadailuha raf'ul yadayni inda al ihraami xatta tuqaabila al udunayni wa qawlu al ma'muumi wal faddi rabbana walaka alhamdu wattaminu ba'da alfatixati lilfaddi walma'muumi wala yaquluha al imaamu illa fi qiraati sirri wattasbiixu fi rrukuuci wadducaau fi ssujuudi. Wa fadailuha rafcu lyadayni inda al ihraami xatta tuqaabila al udunayni wa qawlu alma'muumi walfazzi rabbana walaka alhamdu wattaminu ba'da alfatixati lilfazzi walma'muumi wala yaquluha alimaamu illa fi qiraati sirri wattasbiixu fi rrukuuci wadducaau fi ssujuudi. Muy wa fadailuha, ay ngëneelam moom julli. Bi si njëkk bokk na ci ngëneelu julli, buñ ko waxee moom mooy yi nga xamante ni dañ koo sopp ci nit ki buy julli mu daal di koy def, mu def ko moom moo gën, ndax bu ko defee mooy tax jullee mat comme niñ ko sàkkoowee. Bu ko defee rek jullee mat na. Bu ko deful tamit dëgg la, du yàqu julli, sujjóot du ci war, waaye mu def ko moom moo gën. Yooyu nag moom la ñuy jàngal ci tey ji yéen la. Bi si njëkk moom mooy raf'ul yadayn, yëkkati ñaari loxo, indal ihraami, fas almar, mooy jamono bi muy kàbbar almar, muy wax allahu akbar, xatta tuqaabilal udunayn, bañ tolloog ñaari nopp yi. Bi si njëkk moom mooy booy wax, booy kàbbar armal, allahu akbar bu njëkk bi nga njëkk wax pour dugg si julli, boo koy def nga yëkkati sa ñaari loxo ba ñu tolloo ak sa nopp. Dégg nga, loolu ngëneel la. Am na ñu ne bañ tolloo mbagg, bañ tolloo dënn, yooyu tamit yeneen kii la. Waaye borom tey bi mu wax mooy bañ tolloo ñaari nopp yi, ngëneel la boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy xawlul ma'mum, waxuk ma'mum. Ma'mum moom mooy koo xamante ni day roy ci imaam. Wal fardi ak kenn kuy julli, mooy koo xamante ni royul ci kenn, kenn royul ci moom, moom dong moom mooy julli. Ñoom ñaar bu ñu siggee ci rukkoo ñu wax rabbana walakal hamdu. Wax bi ñuy wax rabbana walakal hamdu ngëneel la. Bu ñu siggee ci rukkoo, ci misaal te bu doon ma'mum la, imaam bi wax sami Allahu hamida, ma'mum bi wax bi wax rabbana walakal hamdu, kooku ngëneel la. Imaam moom du wax rabbana walakal hamdu. Kenn kuy julli tamit mu siggi ci rukkoo daal di wax rabbana walakal hamdu, kooku tamit ngëneel la. Ngëneel moo tax mu ne wa qawlul ma'mum, ak wax bu ma'mum, wal faddi ak kenn kuy julli, rabbana walakal hamdu. Ñu firi ko rabbana yow suñu borom, wala ka ñeel na la alhamdu cant. Loolu lay firi, rabbana yow suñu borom, wala ka ñeel na la alhamdu cant. Mu wa ta'miinu ak wax amin ba'dal fatiha, ginnaaw jàng fatiha, lil fard ñeel kenn kuy julli, wal maamum ak maamum. Kenn ko xam te ne day julli, kenn royul ci moom, royul ci kenn, moom buy jàng fatiha, moo xam ci julli Yàlla, moo xam ci julli bi buy jàng fatiha, bu jàng fatiha bu wax wala daalin, moom ci moom day wax amin. Maamum tamit bu dee ci julli bi la xam imaam day jàng mu dégg ko, bu imaam waxee wala daalin mu dégg, mu tamit day wax amin. Dégg, moom tamit day wax amin moom maamum. Dégg, imaam tamit moom bépp julli, imaam tamit moom julli yàllu su waxee wala daalin, moom tamit day wax amin. Dégg nga tamit moo tax mu ne wa ta'min ak wax amin ba'dal fatiha, ci ginnaaw fatiha, lil fardi ñeel kenn kuy julli, wal ma'mum ak ma'mum. Wala yaquluha du wax amin al imaam illa fi qiraati sir, lu ci jàng yàllu. Imaam moom ci jàng yàllu kese lay wax amin. Mooy li ma la wax léegi nii, moom mooy moom imaam buy jàng yàllu, julli am te julli woon nànk lañ koy wax, imaam su jàngee ba pare day wax amin.
Moo tax wala yaquluha, du wax amin imaam illa fi qiraati sirri, ci jàng Yàlla. Bokk na ci ngëneel li ba léegi ginnaaw amin ak tasbiix fi rukuu. Moo tax wa tasbiix ak sàbbaal fi rukuu, ci rukuu. Boo rukuu nga wax subhaana rabbiyal azim, wax subhaana rabbiyal azim, wala nga wax subhaana rabbiyal a'la, wala nga séparé ñoom ñaar. Rukuu bi nga wax subhaana rabbiyal azim, sujjóot bi nga wax subhaana rabbiyal a'la. Ba léegi ndax ñaari riwaay yëpp ñëw na. Moo tax wa tasbiix ak sàbbaal fi rukuu, ci rukuu. Boo rukuu nga sàbbaal, nga wax ay subhaana rabbiyal azim, kooku tamit ngëneel la. Dégg nga? Wa du'a ak ñaan tamit fi sujjóot. Boo sujjóotee tamit ngay ñaan, ñaan bi ngay ñaan sujjóot tamit kooku ngëneel la. Dégg nga? Ndax yéen saa sallam moom moo wax ni sujjóot moom na ngeen ci farlu bu baax a baax te ngeen ñaan, ndax jaadu na, yey na ñu wuyul leen lépp lu ngeen fa ñaan, ñu wuyul leen ko. Loolu moo tax kon ñu ni boo sujjóotee na nga ñaan bu baax a baax. Na yéen saa sallam bu musaana sujjóot dafa daan ñaan di wax: yow sama borom, jéggal ma sama bàkkaar yépp, yu sew yeeg yu mag yeeg yu jiitu yeeg yu mujj yeeg yu feeñ yeeg yu nëbb yépp. Ñu ne yéen saa sallam dafa daan ñaan loolu. Ba léegi dafa daan ñaan naan: subhaanaka rabbi inni zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yow sama borom, tudd naa sa sell, man kat tooñ naa sama bopp te def naa lu ñaaw, jéggal ma ndax amul kenn kuy jéggale ku dul yow. Mais yooyu yëpp yéen saa salaam daf ko daan wax ci bu sujjootee. Dégg nga? Loolu tax mu ne wa du'a ak ñaan tamit fi sujjóot. Boo sujjootee ngay ñaan boole kook sàbbar. Mun wa fadailuha, ay ngëneelam moom julli, bi si njëkk moom mooy raf'ul yadayni, yëkkat ñaari loxo, indal ihraami, fas almal, xatta tuqaabila al udunayni, bañ tolloog ñaari nopp yi. Wa qawlul ma'mum, ak waxul ma'mum, wal faddi, ak kenn kuy julli, rabbana, suñ boroom, wala ka ñeel na la alhamdu, cant. Baadal fa wa ta'min, wax amin, baadal fatihati, ginnaaw fatiha, wa baadal fatiha, ginnaaw fatiha, bil fard, ñeel kenn, wal maam ak ma'mum. Wala yaquluha, du wax amin al imam imam, illa fi qiraati sir, lu ci jàng Yàlla. Wa tasbix ak sabal fi rukuu, ci rukuu, wa du'a ak ñaan fi sujud, ci sujud. Wa fadailuha, ay ngëneelam, raf'ul yadayn, yëkkat ñaari loxo, indal ihraam, jamonoy kaba armal, xatta tuqaabila al udunayn, buñ tolloog ñaari nopp yi. Wa qawlul ma'mum, ak waxu ma'mum, wal faddi, ak kenn ku julli, rabbana, suñ borom, wala ka ñeel na la alhamdu, cant. Wa ta'min ak wax amin baadal fatihati, ginnaaw fatiha, lil fardhi, ñeel kenn, wal ma'mum ak ma'mum. Wala yaquluha, du ko wax al imam imam, illa fi qiraati sirri, ci jàng Yàlla. Wa tasbix ak sabal fi rukuu, ci rukuu, wa du'a ak ñaan fi sujudi, ci sujud. Kon ñu yem foofu ba beneen yoon, insha allahu rabbi.